Na baari chief yaa ngi nekk la tax ma waxal. Ça vous fait mal quoi? Man taruma leen, man dóora la teew ma wax lu baax ku baax dëgg la nag, génn leen nag. Allo? Ah, waa yéen nag, arrêté leen nag signalé bi nag. Oh, te leen waa man lan moo tax man ñëw signalé? Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ngeen may signalé. Yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma? Oh, ñu ngi may signalé. Ay signalement bi jaru ko. Yaa ngi dégg, man samay voix off laa yor. Waxal sa tubaarikàlla, depuis màggal gi ba tey maa ngi koy rëkk. Démb damaa rëkkal Griff, parce que Griff nag, wax dëgg Yàlla, man dama koo gis rek ni mu taxawoo Fatou Ndiaye, ma gis ko mu am yërmande ci ñoom ba Maam Bousso, ma rëkkal ko. Ngeen jël taf bi gi, man seen yooyu yéen a ko tal. Man Rox International laa, sama voix off yi ku ko mérito da nga koy am. Moo tax ngeen jël nee ngeen da ngeen a roof tàngoor biggi ne ba biggi jël la ma ko waxaloon lu baax mu dugal ko. Kon xanaa nag war ngeen rus fa tubaarikàlla. Man moom laa njëkk a waxal lu baax, mu ngi ne dugalaat na ko, ça vous fait mal. Kon Griff Sougou kon day déranger. Ah, yéen neex ngeen nag, génn leen nag ci li ngeen nekk. Xam naa ne maire bi moom lii mooy le travailleur de ça, les travailleurs sans salaire. Man ku neex laa rek, ku toog di wét di wéttaliku, ngeen di reyante, di tëb di dal di jóg, te man duma comprendre sax. Mais forox sër lii lan la ñuy wax dëgg Yàlla, ay forox sër mooy forox sër moom. Bu ngeen bëggee buzz, man xanaa xamoo forox sër léegi man dama leen a comprendre de. Bu njëkk bu ngeen bëggaan buzz da ngeen may cuq ma. Ah, man nekkatuma ci yooyu, man level laa, maa nga ca kaw. Griff man fii ku ma fi tubaarikàlla, samay voix off ku nekk da nga koy dégg, samay voix off laa yor fa tubaarikàlla. Te Griff Sougou nag, wax fa dëgg Yàlla, yonent bi nag nit ku baax la. Ba pare noonu lañ foroxee, watuñu seen poqataan yi te am fit di def ay menaces de balle. Nee nañ dañoo xëcc Griff naan ko Griff, nee nañ ay atuma la ñuy joxe, atuma boo xamante ne tub dem leen ngeen fóoti seen silib bi forox sër te ngeen génn ci man. Bët bu rusul toj wala mu takk ay verre, lii ñaaw na. Forox sër lii ñaaw na. Munoo leen a bàyyi ku ma waxal lu baax ngeen xëcc ko di guerre. Mais yéen lan ngeen di guerre? Mooy yow guerre moom amu fi di. Xadaafi dee na, Saddam Hussein dee na, ah ka bombardé woon ñaari immeuble ya dee na. Kan moo guerre? Waa guerre bi ba kañ ngeen di guerre ak koo xam ne yëgu ko sax? Man démb laa wax samay bal, pare naa ci. Waxal ku baax lu baax. Te Griff Sougou nag, wax fa dëgg Yàlla, dama koo gis mu am yërmande ci ñoom Maam Bousso ak Fatou Ndiaye. Ah ma gis ndeysaan mu am yërmande ci ba keroog. Man boo gisee sax ma bàkk Griff Sougou, dama gis Maam Bousso doon ko prank, woo ko téléphone. Griff Diouf, Maam Bousso doon ko bàkk, woo ko téléphone naan ko dañ maa agressé. Ma gis ndeysaan ni mu reyaa juré. Loolu moom moo ma effrayant. Bi ko Maam Bousso woowee di prank Griff Diouf naan ko dañ maa agressé, ma gis ni mu réalisé, looloo ma effrayant. Depuis jour boobu laa ko bëgg a rëkkal voix off, ma fàtte ko, ma amaale occasion démb rëkkal ko voix off. Lii nii lan la ngeen tax ba Biggi mer na génn lu baax la ma ko waxaloon mu dugal ko page. Man Biggi man jotewuñu dara di. Biggi man jotewuñu dara nag, wax fa dëgg Yàlla yonent bi nag. Ah, bàyyi leen seen dóoralante, bàyyi leen fu amul problème ngeen fay def problème. Biggi laa njëkk a waxal lu baax daaw, ay bal laa ko wax ne maam jëlal Biggi nga teg sa wet, intellectuel au niveau la. Léegi luy problème bi? Man seen yooyu léegi man nekkatuma ci de guerre yooyu di guerre nii di xëcc nit ñi ngeen di joxe ay atuma. Fóoti leen seen silib yooyu ngeen def ay perte blanche ba mu fees, wat seen poqataan yii, jënd vet bi def ko ci seen coq yi. Bu ngeen paree jënd crème des mains et des pieds, seen tànk yu xari nga xam ne boo duggee juróomi dërëm mu jàll, ngeen defar ko te génn ci meer bi. Bàyyi leen meer bi, meer bee ngi ci boppam.
Maire baa ngi toog jàpp ñàmburam, bu taalee laay fam wax ay bal, bu paree dem nelawi. Njëkkate kon man li ma waxal Griff Diouf lu baax kon yëngal na réew mi. Waa Forox Sër di langaamu. Waa Forox Sër, wax fa dëgg Yàlla yonent bi, man wax dëgg man dama leen a ba. Bës bi ci man ngeen ko doon amee, mais fan yi ne da ngeen maa mere. Man geeruma ak yéen. Pause publicitaire. Ah, mu ngi noonu de. Ah, sama fa tubaarikàlla, sama voix kii yi, yéen nee naa leen sama nii may def ku baax ci réew mi yéenay guerre de, yéen a nekk ci ay kalan. Man caga bii man kenn moomu ma. Samay voix off fii ci nekk tubaarkàlla ku ko war a dégg faal avec oh Scheiße. La may signal ay. Non, non, may signalé, signalement la, restriction la, moom lañ ma jox wala déggool Scheiße.
Das darf man nicht so.
Ah, ma wut ku ma sécuriser sama compte bi. Non, signalement la, man kay am naa réseau, sama réseau ngi nii, c'est bon. Ah, mu ngi noonu. Ah, yéen a ngi ne ngeen jàpp paataw, ngeen jël paataw bëgg koo dóoralante ci man, mënoo leen a bàyyi seen dóoralante bi. Ah, ngeen jël paataw ba mu génne tubaarikàlla bal ya ma ko waxoon daaw, mu ngi ko dugalaat naan Roqee Faal yàgg nga maa waxal lu baax ku baax. Yow paataw, yow fa dëgg Yàlla ak yonent bi, man damaa jotewut ak moom sax. Ah, waa léegi vidéo boobu lan moo ko fi génnewaat? Munoo leen a bàyyi archive yi ngeen di génne, man fii ñëpp laa waxal lu baax. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, yow it paataw nooy daanoo yow tamit ci piège xale yi. Lii nga def nii day mel ni sax Griff sax sa kii la, parce que yow Griff yow sa frère la. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi, ma gis rek yërmande gi mu ëmbal ñoom maam bu soog Faatu Njaay, ma siifal ko, ma siifal ko. Lii dong la waa Forox Sër la nga xamu ci di dóoralante. Man may caga, man damay wax lu baax ku baax, yor samay voix off, ngeen di indi guerre.
Guck, guck jetzt.
Man de jaaxal ngeen ma. TikTok bii ngeen bëgg a terroriser, naan kenn du waxal ku baax lu baax. Dama ne la samay voix off nii, barki Seydina Mohamed, ku ko mérité da nga koy dégg. Ñëpp laay defal voix off. Voix off yi fa tubaari kàlla, chaque semaine ma ñoddi kenn ba mu ñëw defal ko voix off. Bal du tàq, fetal du jóg. Wax fa dëgg Yàlla, ndax man keeruma loolu, keeruma loolu te man duma ragal. Wax dëgg Yàlla, mais fii moom da ngeen a luppe, parce que ki ngeen bëgg a jël dóoralante ko, man damaa jotewut ak moom. Bërki dem boo njaay ba Aline Diagne di dem France, fii la ma ko Aline Diagne paas. Yaa ngi dégg ci live bi ma nuyu ko ñu sekk jàmm. Mais léegi kon problème bi lan la? Nee naa leen man xuloo ma, xeexuma, histoire ma, ci sama yoon laa nekk, ambiance sama ambiance, bu ma paree daa di mu ngi noonu. Fii nag ku bëgg buzz rox su ngay jéem a cokkaas. Mu ngi noonu fi mu toll nii, kenn dootu fi amaat buzz. L'usine de fabrication est fermée. Mais nag wax dëgg Yàlla, sama connexion bi man maa ko moom. Man sama jéegu bopp laa, maay dawal sama bopp dépense, di fayal sama bopp. Man duma ndey kan, man duma ndey kan de, duma ndey kan, duma ñii ñuy terroriser. Man ay bal laay wax.
Meer laa rek bu toog samay coq ba jaaw, des fois ma ñuulal ko. Ah, meer rek laa bu toog magal am 53 ans, samay coq be jaaw, ma nekk fi nekk seen maam di leen maame. Du noonu. Des fois ma ñuulal ko, des fois ma dabalaa ko, des fois ma zulu ko. Man dara fregew ma, gàcce gi sang ñëy sëlëmu ma. Man du ma ndey kan de, man du ma énervé. Man ay énervation yooyu man newu ma ci de. Du noonu. Xam nga ñamoon ngeen ma, ñamaat ma, bàyyi leen ma sama ruq bii ma toog, bàyyi leen ma waxee samay wax, tudd ma leen, taasu ma leen, ngeen di dóoralante di jaay saytaane. Démb Griff Diouf dama ko waxal ay bal, dëkk bi yëngu, ñëpp dagg ko. Foo tourné seen Griff, loolu la Yàlla def. Maa yor daggkat yi meilleur, barki Seydina Muhammad, ñi dàqa dagg ci TikTok bi, sama tim lañu bokk. Maa yor les meilleurs dagg ay ja. Yéen kon da ngeen a neex viral, visibilité bu normal, ñu dagg la ba foo tourné gis sa bopp, ñu montageal la, nga ni jën ñu indi jën, nga ne fataaya ñu teg fataaya, nga ne pizza ñu teg fataaya. Loolu barki Seydina Muhammad, boo ko bëggee Xerox ngay ñëw. Maa yor daggkat yi meilleur. Lii la Yàlla def. Démb xale yi dañoo xataraayu ci Griff, dañoo xataraayu ci Griff Diouf. Lii nii lan la ngeen jooy ba dagg, ngeen dem jëli paataw taf teg. Man damaa joteeg paataw dara, sama frère la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Big jotewuñu dara, mu ngi may dégg, jotewuñu dara, sama frère la, jàmm lañ sekk ak salaam. Wax fa dëgg Yàlla, mu ngi ci yoonam, maa ngi ci sama yoon. Bàyyi leen seen yëfu saytaane yi ngeen di def. Man dootoo leen ma jël di ma dóoralante. Ma bu njëkk damaa dofoon di mel ni Mari Njaago koo joteelut. Man maa ngi moom jotewuñu. Am na sama numéro, am naa sama numéro. Su ma ko soxla woon tey damay yëkkati sama téléphone woo ko. Te defe naa ni Biggi ak Griff Sougou, wax dëgg Yàlla nag, ay frère lañ. Mais nag Griff dafa def geste boo xam ne dafa tubaarikàlla effrayant, ndax ni ma ko gisee ndeysaan mu am yërmande ci Mame Bousso ak Fatou Ndiaye, taxawu leen démb, looloo ma yëngal. Loolu kese la. Billaahi wallaahi, bi ma koy rendre hommage loolu la. Waa forox sër langaamu ca waa njéeme dof nga xam ne dañuy xëy duñu raxas seen lëfi, def ay slip yu perte balance, kenn ko yor jaasi, kenn ko yor paaka, kenn ko yor dilian, ñuy xëy di reyante suba ba ngoon. Fii kenn reyanteetul. Seen yooyu yéen yéen a ko tal, man taluma ko. Man damay taal sama live am bi kaf ree, bu ma paree fay ko, jàll ci leneen. Yu bari sax man duma ko yëg, damay romb nii sax daal di ciy dal. Nee nañ yee dañuy dóoralante, ku nekk ñu koy féetewoo naan di ah ah. Man ñëpp samay waay lañ. Bigi tey bu ma amoon ci moom soxla, damay kër sama téléphone woo ko. Du noonu. Waa léegi su ma gërëmee Griff, ça vous fait mal ou quoi? Kon yéen daal kenn warta wax nitam lu baax. Te ngeen maa moytu. Waaw waaw, tukulóor bu riiriiri ba pare dañoo ñàkk personnalité, ñàkk personnalité. Nit ku leen tuddul taasu leen, nekk ci géemam. Man may doomaraam, man ma mën a géem te xam li may géem bu baax. May def samay voix off muy viral. Lan moo ciy seen yoon? Lan moo ciy seen yoon? Bu ngeen mënee seetaan, seetaan. Bu ngeen mënul, ngeen puus raxasi seen lëf te toog. Xam naa ne moom sonn ngeen di lijjanti maire bi, te maire bi lijjantiwu leen. Maire bi nag traumatisé na leen. Ah, Amadia traumatisé na leen. Amadia traumatisé na leen la wog de ça. On peut être un travail sans salaire comme ça, forox sër ngeen sonn di topp maire bi. Amadia yaa day diggu Ndakaaru, Amadia maire Allemagne bi. Wuu, man bu ma bëggee yëngal damay yëngal. La ma yëngal barki démb yëngal naa ko. Yéen a ngi xaar ma dellu ci vie et union, du ma ci waxaat. Ngeen jooy ba tëdd ci suuf. Amadia maire Allemagne, c'est quoi ça? Maire baa ngi nii toog, maire bi da ko ciy teg ba mu tàng mu teggi ko te dara du yëngu. Maire bi di ancien kooba, di ancien gloire. Maam Ndiaye yaa ma tooñ. Maam Ndiaye mi fi yéeg démb, xamul ngeen ne tey Amadia du nekk ci jàmm. Amadia daal yéen bañ ngeen ko ba yéen da ngeen def seeni groupe. Waa groupe Zaka Mbasin ak jeeg ju ndaw ji fa tubaari kàlla Zaka Luur. Am na tamit groupe bu disquette, ñoom ñooy waa Velours Miracle. Am na ba tey ñoom Val Suisse, jeeg ju yamamaay ji rek xaw a perte te dem bay waaj a perte te pertal ñu. Amaan na tamit ci beneen groupe boo xam ne dañuy xoos petit cola di mëq guro.
Ñoom ay catégorie catégorie lañ. Am na ñu ciy sol volume miracle, am ñuy sol zakalour, am ñuy sol waal Suisse ak yaax ak dërëm yaay. Tegloo ni mel ne ay boolu tegle. Yéen bu leen neexee ngeen tegloo nii tegle, te yéen bu nit ñi bëggee tegle ngeen ne du fi amee. Xam naa sonn ngeen nag, xam naa nag sonn ngeen de, wax fa dëgg Yàlla yonent bi manqué. Ah, Girif sugu sama waa ji fa tubaarikàlla macha Allah. Girif, Girif Diouf, yàlla na Yàlla guddal sama fan. Barki Serigne Touba Mbacke, damaa kontaan ci yow parce que dama gis yërmande bi nga ëmbal xale yi. Keroog bi la maam bu sa woowee ci prank bi.
Mama, ich hab Tee gemacht.
Good.
Okay.
Dama ne la Girif Diouf ku bëri yërmande nga laa wax.
Hey, kannst du hier machen?
Keroog bi la maam bu sa woowee di la prank laa la bëgg ne la dañ may agressé, nga naan ko taxawal, taxawal.
Ist gut.
Mu doon geste boo xam ne geste bu noble la.
Probier mal.
Looloo tax ma rendre la hommage, wax fa dëgg Yàlla.
Perfekt. Ja. Danke.
Waa forox sër dem jëli bigi paataw naan ko kaay wuyu yow lay gaaruwaale. Nee nañ yee dañuy dóoralante, waaye man cagalaa, man kenn duma dóoralante kenn, parce que ki ngeen may dóoralante man ak moom jotewuñu, jotewuñu dara. Mu ngi may dégg bu baax a baax a baax, wala su ma joteeg moom kon man yëguma ko. Wax fa dëgg Yàlla du noonu. Kon nag lii passage dong la woon lu ma doon leeral. Waaw, ah waaw, Girif sël, wax fa dëgg Yàlla. Ah, ba pare man Girif sax waa leen dama leen laaj ndax Girif moom am na jabar. Ah, sourire bi de jekk na, sourire Girif bi de comme Mbàkke Mbàkke. Laa ilaha illallah, façon reetaanam bu ne ki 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 barki Sëñ Tuubaa, damay mel ni ku ñu roof ay courant pain la de. Moom damay laaj ndax moom kii na, il est en cœur à prendre wala cœur ce qui. Ah, moom dafa coofee ba pare fa tubaarikàlla macha Allah, teint bi set, reeja neex, saf naa, xale bu saf la. Elle est mariée, il est marié. Ah bon, il est marié jusqu'à deux enfants. Ah, laajal leen ma ko, nee leen ko bu bëggee mère bu yor passeport am rek toog nii, mère boo xam ne du la laaj ceeb, du la laaj dëwlin, mère bu neex, mère bu téye boppam, bu képp la fa, mère bu xata ngi toog. Damaa bëgg ngeen proposer ma ko. Jël leen samay photo ngeen proposer ko, ne ko mère baa ngi nii, demul dikkul, liggéey wàcc, gérer njabootam. Mère bu képp ay entrejambe am. Ah non non, baax na. Non, góor gu bëri yërmande la. Ah non, c'est mon goût. Non, c'est mon goût, c'est mon goût, sama goût la, parce que dafa am yërmande. J'aime bien genre góor yi, dafa raar, bareetul. Da ngay gis yërmande ci moom. Proposé leen ko maire bi, nee leen ko Ama jaa ngi nii, maire mar Allemagne bi mu ngi nii toog. Temps yi daal moo nekk sama coup de cœur. Girif moo nekk sama coup de cœur. Fi mu toll nii, ku ndeyam takk rek, ki fi nekkoon dem na, bàyyi na ma, bind na ma message, nee na ma vraiment j'aime pas ton vulgarité et en plus tu fais les insultes sur TikTok. Quand je allais à YouTube, je vois ta voix, c'est toi qui insulte là-bas, donc je veux que notre relation finisse. Ma ne ko kata sa ndey. Nee leen ko je n'ai plus cœur à prendre. Nee leen Girif bu bëggee meer rek vert du. Ah, yow man yital nga ma de. Yaa ngi dégg. Nee leen ko waaji ba na ma waaji dama bind message na ma tu es trop oui chérie.
Bisschen reinkommen.
Xab su gemax suun mu ngi noonu, mu ngi noonu. Ah, waa ji daf ma bind.
Kannst du in der Maschine?
Maintenant je n'ai plus cœur à prendre. Fa tubaarikàlla. Nee na ma je t'ai vu sur YouTube, tu fais les insultes et toi tu es trop vulgaire.
J'aime pas une femme qui insulte, qui vulgaire comme ça sur les réseaux sociaux avec mon personnalité. Ma ne ko waa léegi li nga fi wax ni lépp, mu ne ma naa, ma ne ko sa tuunu nday.
Mama.
Waaw, Rox Diouf.
Auf.
Ok, max ich. Tubaarikàlla, Rox Diouf rek, Rox rek, futur madame Diouf am kii.
Kakalika. Kalika.
Yow Rukaana, war ngaa lekk yow nag ci sombi bee nag de. Temps yi dangaa jeex de, ngay mel ni si ndax barki sëñ Touba Mbàkke. Lukaa de comme Momar Ndiaye. Kaay nii, jëlal, lekkal ci sombi bee, suukar naa ko ba mu saf ak meew. Fi mu toll weer bi dafa sori, bu weer bi soree nii sombi la ñuy lekk. Xaaral ma dajjil la meew mi. Fi mu toll nii il faut weer bi dee pour ñu mën a lekk ay ginaar comme.
Das ist voll so. Ich muss auf meine Sozial.
Luka.
Lecker Soße.
Man soos la lekka, ñuy lekk soom bi nga naan soos, yow duulkat nga rek. Comme am Luka am comme.
Danke.
Bitte schön. Ge demal nga toog ni.
Warum?
Demal nga toog, ngay mel ni Momar Ndiaye, demal nee nga toog. Jëla soow mi nga sotti ko ci sombi bi.
Das ist Currysoße. Nein. Doch. Riech doch. Das ist kein Trockensoße.
Waaw, lii de laa bëgg a dégg.
Das ist zu 100% Curry.
Rox bu kii.
Ich hab die zwei. Probier mal.
Waa Bigi, man kan lay tontonteel? Ah, tey ngeen a bañ a indi guerre fu guerre nekkul. Man Bigi, man jotew maa ngi moom dara di. Xanaa nag koy tontu day fekk mu joteeg yow. Man jotew maa ngi moom dara di. Ah, wala Griff moom day déranger. Ah, wax dëgg Yàlla, génn leen nag ci li ngeen nekk. Ah, bu leen ma yëngal nag, maa ngi nii toog di wax lu baax ku baax. Suba sax ma tamit kee max vision, max vision tam borom jabar ju rafet ji, à tout moment tam mën naa ko rëkkal voix off. Waa man sama tur bi la bind, mais loolu day dara. Man Griff tubaari kàlla paataw moom laa njëkk a waxal lu baax. Wax fa dëgg Yàlla, daaw laa ko waxal fii ne ko maam gir tubaari kàlla Bigi dalaa jox conseil bu doy waar, waxal ko lu baax. Mais tey su ma ko waxalee frère am kay, ah, loolu kay da leen di firndeel rek ne fa tubaarikàlla man yàgg naa waxal nit nag tubaarikàlla nag lu baax. Man sama voix off yi koo ubbi, man sama voix off yi réew mi koo fëgg ñam na ci. Man ñëpp laa defal voix de off. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi, ah, yàgg naa waxal nit nag lu baax de. Wax dëgg Yàlla, waxkatu lu baax laa. Léegi Bigi kay bu dugalee loolu day prouver ne kon man waxkatu lu baax laa, ndax wax dëgg Yàlla daaw ci heure bi moom laa ko rëkkal. Ñu ñëwaat ren ma daal di koy rëkkal frère am Griff Diouf. Déjà Bigi mu ngi firndeel Griff Diouf ne ko ah, Rox mi waxkatu lu baax la, ndax daaw lii la ma siifal. Kon fa tubaari kàlla, je suis fière de Pataw. Luy problème bi?
Was bist du?
Lii moo tax wax lu baax am solo, ndax archive yee tax. Ah, xam nga tey jii bu fekkoon tey dafa indi archive yi ma koy daggal ay saaga ndey, waaye archive bi tubaari kàlla bi mu ko indee ay bal laa ko waxal, dama ko waxal lu baax, waxal ko ku baax.
Einmal.
Du noonu. Kon nag arrêté leen, fii guerre amu fi.
Bist du?
Man jotew ma kenn leen. Wax fa dëgg Yàlla, bu doon tey daf ma indil archive boo xam ne dama koy laay fal wala ma koy saaga ay ndey, bu boobaa man dinaa rus. Waaye nag dafa indi archive boo xam ne ma koy encourager en tant que jeune, en tant que frère. Mu indi archive bi teg la ma ko waxal daaw, ren moom laa waxal frère am Griff Sugo. Kon kay nag luy problème bi? Ah, Fall xuloo wut xeexul, Fall day ambiance rek. Samay voix off laa yor rek di waxal nit ñëpp lu baax. Luy problème bi? Wax fa dëgg Yàlla dafa tàng, été lañ nekk, été lañ nekk.
Mama.
Eh, puusal lii ah.
Sonnencreme.
Nein, danke.
Hello.
Luca, bitte. Nein. Ah, kii nii lu mu wax?
Argentina's made is back.
Ah, ah, wax dëgg. Waa léegi man lan laa def? Ah, man daal xam naa man sonn naa man te weex dunk. Man nag weex naa dunk de. Ma jël paataw. Ana pa lan paataw de su fi ñëwee ñëw fu miin, ndax fii nii këram la. Barki dem boo njaay fa tubaarikàlla Aline Diagne bi muy dem France, man maa ko proposé sax. Ma ne ko ku mel ni Biggi kooku boo ko jëlee yóbbu ko France, mu ne ma naam. Ma ne ko fa tubaarikàlla senabam dafa am doole. Yàlla def fekkante wuñ fa, mais normalement sax waroon nañ faa gisante. Kon kay luy problème bi fii su fi ñëwee tubaarikàlla ñëw nag fu mu miin, fii nii këram la. Wax fa dëgg Yàlla. Ma ne ko fii nii këram la, miin na kër gi. Su fi ñëwee ñëw këram, ñëw fu mu miin a miin a miin a miin. Ah, man nag gisuma demande am, su ma gisee demande am jël ko, mais gisuma demande am. Fii yow këram la, luy problème bi? Coon tëggul waali wayul, Yuusu demul Bercy. Yéen ñi naa ma jëlal Biggi, Biggi man gi gisuma demande am, gisuma demande am. Ba pare man waxu Biggi laa xamul lan moo ko fi indi. Ma commandé tubaari kàll Girif Diouf, ngeen livré ma Biggi. Ah, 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 wax dëgg Yàlla. Ah, man de Girif laa commandé. Girif de laa commandé. Ma siifaat tubaarikàlla ci Girif Diouf. Ma sii xam ngeen yéen a da ngeen a saytaane nii ngeen ma def dem naan ma siifal. Ah, ma insisté. Ah, wax fa dëgg Yàlla. Ah, man daal moom vraiment je l'aime. Man daal bëgg naa ko, bëgg naa Girif daal. Girif daal démb moom dafa saf sàpp, dafa saf sàpp ci TikTok bi. Xale yëpp dagg ko dugal parce que Girif xale yee ko bëgg. Wax fa dëgg Yàlla, xale yi dañ koo bëgg, xale yi dañ koo bëgg. Te nag nit ku baax la nag, wax fa dëgg Yàlla, nit ku baax a baax a baax a baax la. Damay gis ni muy soutenir ñoom Fatou Ndiaye, sama yaram daw. Girif Diouf nit ku baax la. Xanaa loolu kay am naa ci droit.
Luca, gehst du duschen? Gehst du duschen?
Waa, dafa salte de. Boo nee ko sangul nii du laal shampoing, du laal shampoing. Léegi kon bu ko defee fa tubaari kàlla man maa fi jaaroon. Waa, mu ngi noonu rek, ma tëja live bi noonu rek, tëj ko. Di leen wax rek ne leen fi mu toll faal mënul wax ju bari ji ndax damaa buddi bañ. Ñi toogoon nag di xaar pour ma tudd seen tur, maa ngi jéggalu, désolé. Dem leen ba beneen yoon. Xam naa yéen a ngi toog ci taatu live bi toog. Ba beneen yoon rek, jéggal leen ma ko tey. Mu ngi noonu. Xam naa tey ma ne ko xam naa tey éléphant baa ngi toogoon ci suuf di xaar turam. Désolé, bës bi tey doo ci am. Jàllalal ba caaka njaay nga tàllal ak sa coiffure boobu nga mel ni tubaarikàlla ko faa dem balaa lingeer coiffure booba coiffure nga xam ne Fat Mouri Thiam moom la daan defal Kiné Lam ba Kiné Lam di doog a jóge France naan man Kiné Lam maa ngi ku ma doon seet ma, moom la ko Fat Mouri Thiam defaloon. Tàllalal de, yaa ngi ci suufu live bi toog waaye doo fi dégg sa tur. Acca, dégage, retourne-toi. Waaw waaw, roxu rek madame Diouf foofa toj. Madame Diouf, madame Diouf laa bëgg a gis ci commentaire yi. Waa léegi ba pare man damaa waxul loolu sax. Ba pare man léegi sama voix off bi madame Sylla démb dama ko si siifal pareegu ma.
Madame Silla moom la dagg daal di koy dugal sinabam. Madame Silla, waaw, rok sujju, dama ne la voix, dama ne la sama voix, tubaarikàlla, voix off yi mu ngi def effet, ndax madame Silla nag bu ngeen demee sinabam man la fa dugal, dama koo rëkkal démb, mu jël samay voix off dugal ko sinab. Kon nag sama tubaarikàlla nag wax dëgg Yàlla nag, sama voix de off yi, xale bu nekk yaa ngi rêvé nag ma rëkkal la. Fatou Ndiaye démb sama doom ji woo na ma, yëgal ma ne ma sama yaay ji am naa doom. Fatou Ndiaye sama doom ji nee na ma yaay, ma ne ko naa, mu ne ma Yàlla may na ma jàmm. Fatou Ndiaye damaa yëgal, laa ilaaha illallah, yëgal na ma xew mi, yëgal na ma ko, yaayam yëgal ma ko. Barki Serigne Touba, bokk naa ci réew mi ba pare, kenn mënatuma fee génne. Madame Diouf rek su baaxee rek ñu dem. Madame Silla démb dama koo rëkkal, dagg na ko, dugal na ko sinabam. Dem daw leen sinabu madame Silla ngeen xool. Kon nag Fall Élégance avec ses voix off, man sama voix off yi fu tubaarikàlla, bu fekkee instant bi nii da leen di déranger, di ngeen dee, ndax man maay xool ku ma neex ma defal la voix off. Griff démb dama ko defal voix dof, réew mi yëngu, réew mi daanu, wax fa dëgg Yàlla. Madame Silla ma ñoo jëlati ko, réew mi yëngooti. Madame Silla nga ne la ma ko waxal lu baax démb, la ma ko bàkk moom la dugal. Ndeykan barki démb dama koo xaañ,